Serigne Fallou Mbacké Abi, ñi ko xam di ko woowee faiseur de président africain, nekk ab kilifa diine bu ràññeeku ci Afrique sowu jant, rawatina ci réew bu Sénégal. Leadership am di maanaam taxawaayam ak ràññeekoom nekk loo xam ne mëne su ko natable ci àddina bi. Dinay faral di amal ay waxtaan ak i concertation, di maanaam ay ndaje ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne am na ci réew yooyu le. Bokk na ci it ci ay jéegoom fexe ba nga xamee ne foofu ca réew bu Syrie jàmm dina dikkaat ci anam bu mucc ayib. Serigne Fallou Mbacké Abi nekk it koo xam ne dinay faral di jokkoo ak yi ñu duppee les hauts fonctionnaires, di maanaam ñi gën a ràññeeku ci nguuru Afrique yi ak ñi nga xam ne ñooy décideurs yi, di maanaam ñi nga xam ne ñooy jël dogal yi ci àddina, moo xam ci Afrique, Amérique, Europe ba ca Asie. Li am solo rek mooy ñu xam ne xalaat yépp war na mën a doon benn, ñu lënkale leen ci lépp lu mënti doon ba àddina bi ñoŋ. Sëtu Sëñ Touba bi di Serigne Fallou Mbacké Abi doon it ab homme d'affaires bu ñu ràññee, moo xam ci ay maasam yu nekk foofee ca Touba, ci réew bu Sénégal ba ci chef d'état africain yi. Dinay faral di investir ci lu jëm ci wàllu téléphonie, ci wàllu média ak yeneen ci ay projet yoo xam ne day faral di suqaliku. Mu nekk actionnaire fii ci réew bu Sénégal ak fépp ci àddina bi, te lépp nag buñ ko xaymaa mu war a toll ci ay milliards. Serigne Fallou Mbacké Abi yéwénam ak mbaaxam kenn du ko natable. Bokk na ci jéego yi nga xam ne moo koy def ngir taxawu askan wi, di séddale ay toni toni dund ci weeru koor wu ne, moo xam diggante Ndakaaru, Touba ak yeneen ci ay dëkk yoo xam ne ay néew di doole ñoo fa nekk. Ci misaal, ci jamonoy mbas mi di maanaam Covid bi, Serigne Fallou Mbacké Abi jógul benn yoon ci jàppale askan wi. Serigne Fallou Mbacké Abi est l'homme de la situation, di maanaam moom mooy ki nga xam ne moom la àddina bi soxla. Serigne Fallou Mbacké Abi doon ku ñu ràññee lool ci àddina bi.